Georges Déthié Diop moomee ak kàddoom daal di nay dëddu ba faw. Moom mile di sunub naataango, tey jii la daal di fi bàyyeekoo ci suba, gannaaw bi mu defee journalu 7 heures ba noppi fii nii ci rajo Futurs Médias. Nekk na fi ba ay 10 heures ci la kon ab feebar daal di koy dal, ñu yóbbu ko l'hôpital. Gannaaw ba la daal di ñàkk bakkanam ci ab clinique laata ñu koy yóbbu ci hôpital Fann. Nekk nag loo xam ne si jege ñaale yeeg mbokk yeeg am di jàmm yi ñépp kon la daal di bett. Mohamed Diop.
Kaddu yi lépp méngoo, seede si benn la: Georges Déthié Diop ku baax dem na. Saourou Sène, ancien ministre conseiller bu président Macky Sall, di jooy ab rak, ab mbokk boo xam ne nit ku baax la woon.
Ndax Georges dafa juddoo Njagañaaw, nekk doomu Njagañaaw, waaye finalement Georges dafa nekkoon doomu Sénégal yëpp, ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey na ko à la RFM. Te Georges, ku ko doon déglu rek nga xam ni ku ñu yar la. Georges nekkoon na ku disponible. Georges nekkoon na koo xam ne saa woo ko soxlaa nga mën ko jot, te day wax ak yow ak waxin bu yaru. Georges nekkoon na koo xam ne képp ku dëkk Njagañaaw rek xam nga ko te bëgg nga ko. Comme ku mel noonu, buñ ko ñàkkee, wax dëggam Yàlla, metti na trop ci ñun waa Njagañaaw.
Alassane Samba Diop di ñu fàttali naka la dalalee Georges Déthié Diop ca jamono jooje mu nekkoon étudiant ca CESTI, waaye ca foofee lañ tàmbalee ràññee xarañteefam.
Georges déjà bu mu nekkee CESTI di jàng la commencé ñëw RFM, mu ngi stage. Moom ak Cheikh Tidiane dañuy jàng CESTI le matin ba ngoon, ba ñu wàccee ñëw jógee des fois ba minuit. Dama doon laaj sax de comment il faisait pour s'en sortir, mais ay jeunes yi xam ne dañu bëggoon métier, bëgg liggéey bi. Georges woon na ci benn xarañte bu extraordinaire, ne xale bi nga xamante ne dafa bëggoon liggéeyam, daf ko jàng, mun ko di laajte, mun ko nekk professionnel jusqu'au bout des ongles, boole tamit nekk benn jeune boo xam ne intègre.
Alassane di sàkku ci ndaw yi bëgg dugg ci tasum xibaar ñu roy bu baax a baax ci Georges Déthié Diop.
Georges doo ko dégg muy dugg ci ama yoonam nekku ci, dafa doon toppatoo liggéeyam, mais ku mënoon liggéeyam la, ku amoon respect ci nit kii la. Yaakaar naa ne xale yu ndaw yi, journaliste yi léegi war nañu mën jël exemple ci Georges Déthié Diop, ndax lu mu nekk intègre, mën nga def sa métier, def ko ak dignité, def ko fulla ak fayda. Demee na ndaw, ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla xare jàmm, yal na saraxam fekk ko foofu, dafa ko li nga xam ne Yàlla bu ñu koy buy tàggu buy accueillir jàmm, accueillir ko, parce que Georges nekkoon na aussi sama xarit, nekkul woon sax sama confrère sax, sama rakk la waaye sama xarit la.
Georges soldaar la bu daanu bu ñu sukkandikoo ci Alassane Samba Diop. Saourou Sène ak Alassane jàpp ne ñàkk nañ ab rak, ab mbokk boo xam ne nit ku baax la woon.
Jaajëf Mohamed Diop. Georges Déthié Diop nekk journaliste boo xam ne si daanaka bay na waaram ba ni mu fi jógee, liggéey ba daanu, di ab soldat boo xam si kon daanu na ci xare, ndax xëy na tey ji liggéey ñu ngi ko tàggatee ci CESTI, jaar na itam ca EBAD, ñoo xam si nag ay ñu mbokkaloon promotion la ci Université Cheikh Anta Diop bu Dakar, di andi ay seede ci moom, Gabriel Coly.
Bonjour Babacar, bonjour à toutes et à tous. Le gouvernement s'explique sur les violences à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar, violences qui ont fait un mort. Le ministre de l'Intérieur accuse des étudiants d'avoir utilisé des grenades et des cocktails Molotov. Plus de 40 policiers blessés.
Mu nekk ab xibaar bu tis lool, yëngal paysage médiatique sénégalais bi, di génnu àdduna journaliste bi di Georges Déthié Diop. Seede yi daanaka benn la. Amsatou Sey seede ni Georges nit ku baax la woon. Ñoom ñoo bokk lii di 35e promotion bu CESTI.
Nit ku woyof la woon, dugal ko sa bopp wala dara ñu ne mën a kii ak loolu dafa nekk moom bés mu munti nekk defe nit dafa lay gaañ, mais koo xam ne ñu ne liggéey na tey ci suba génn àdduna nii da lay gën a choqué daal. Mais Georges moom defe naa léegi ñëpp dinañ ci ànd d'accord si nit ku woyof la woon, woyof na loolu dafa woyof, amoon na façon reetaanam boobu mu daan ree ne nan la daal. Vraiment nit ku baax dem na, mais dinañ jaabu ci moom suba ñu yu rafet daal, incha Allah.
Mu nekk promotion bi mu bokk ak itam ak Abdoulaye Diallo, journaliste quotidien national Le Soleil, di rafetlu professionnalisme bu Georges amoon, waaye itam mbëggeelam Ci métier bile.
Georges, ñoom Babacar bu nañ ko teel, c'est quelqu'un boo xam ne 2 heures, 3 heures du matin soo ko yee nga ne ko reportage. Et puis c'est surtout tant que li ma fàtte wax en français, c'est quelqu'un qui est intègre. Gis nga métier bi, bu la ci kenn nax bun nga ko ay kii, mais intégrité. Soo gisee tey ñu def ñëpp ñëpp témoignage ñu def ci Georges, ci son intégrité. Te journaliste bu la ci kenn nax, c'est l'intégrité d'abord. Et Georges, c'était un journaliste non seulement professionnel, mais très à cheval sur les principes, koo xam ne très sincèrement il était intègre. Xam na ne journalisme du affaire u caaxaan. Moo tax tey 35e promo tey ñu ngi jooy, mais c'est le Sénégal, c'est la profession, c'est le monde journalistique. Vraiment aujourd'hui ñun ñëpp on est en deuil.
3 atu jàng yi mu bokk ak dem si Yàlla bi, Amath Kane di fàttali ni Georges nitu rajo la, waaye itam journaliste bu mag. Moom journaliste la ca Agence de presse sénégalaise, APS.
Georges nekk nit ku baax, nit ku yaru, nit ku oyofal boppam. Georges ku bëgg nit la, te xaritoog yow, Yàlla xam na ni da nga koy won ba nga yëg ko. Loolu mënuñ ko fàtte. Te mais bu weesoo loolu, journaliste bu mag a mag la, bu humble. Dafa nekk koo xam ne dafa gëm liggéey bi, gëm métier bi. Bu ñu doon wax ci armée, dañu naan soldat de l'info la, comme ni ñu koy waxee journaliste yi. Moom vraiment vraiment soldat la. Te nit koo xam ne dafa gëm liggéey ba nga xam ne da koy jox akam ba mu mat sëkk. Te ñëpp xam nañ ko. Képp ko xam Georges xam nga ne même bu ñu ko xamul sax, ñu koy suivre chaque jour depuis bi mu dalee liggéey ci Futurs Médias. Mais Yàlla xam na ne aussi am na chance boo xam ne xëy na lu mu oyof, lu mu humble moo tax mu am loolu. Da doon aussi jéem a roy ci ay royukaay yu mel ni Mame Less Camara, ñu mel ni Lamine Touré, Yàlla Yàlla yërëm ñoom it. Mu doon loo xam ne en tout cas perte bu mag a mag, bu rëy a rëy la, boo xam ne ñàkk nañ nit ku baax, nit ku yaru, nit ku oyof.
Bachir Fofana di journaliste itam, bokk na ak Georges même promotion, waaye ca EBAD, école de bibliothécaire, archiviste et documentaliste. Gardé na benn anecdote ci ki nga xamante ni confrère am la.
Ñu nekk foofu première année, dañoo nekkoon benn formation bu xawoon a tàng, bu xawoon a tar, nga xam ne dañ doon xëy 8 heures midi, après def 3 heures, def 14 heures, 18 heures. Am na ci bis boo xam ne bon, dafa ñëw classe sol ñaari kawas yu nuróowul quoi. Waaw, gars yi di ko reetaan, mu ne leen: "Boy, man damaa sonn quoi, damaa tiit ci ay nelaw tardé rek, jël ay kawas rek sol ñëw quoi." Donc c'est pour dire que Georges ku bëri woon jàmm la, ku bëri woon xam ne la, ku bëri woon lu mu doon reetaan la. Te macha Allah, ñu ngi ñaan daal Yàlla bu ko cat ñu jiitu daal.
Mu juddoo ca Njaga Ñaaw, Georges Déthié Diop bàyyi na ab wetaay bu rëy ci paysage médiatique sénégalais bi. Lu ko dalee ci mbokk yi ak xarit yi, seede yi benn la. Mu nekkoon ba fi chef bu service politique bu rajo Futurs Médias.
Jaajëf Gabriel Coly. Georges Déthié Diop, église bi itam di ko jooy ndax nag ni mu doon bayee waaram ci diine ji mu bokkoon. Abbé Théodore yëkkati ay kàddu ya seede gannaaw bi mu yëgee xibaar bi. Georges Déthié Diop.
Mbokki Sénégal, catholique comme musulman, bi ñu yëgee tey xibaar gu diis gi dal ci suñu kaw, jaarale ko ci génnum àdduna suñu xarit Georges Déthié Diop bu RFM, suñuy xol fees nañu lool. Waaye li suñu xol fees, dañu tudd Yàlla, dañu gëm Yàlla, dañu wax Yàlla. Lu ni la mel sëntuñu ko woon, xalaatuñu ko woon ci waxtu wu ni la mel, waaye lépp lañuy teg ci loxo Yàlla, di ko denk Georges Déthié Diop. Yàlla na ko baal i baakaaram, Yàlla na ko ubbeel buntum àjjana. Suñuy fàttaliku Georges, dañuy fàttali li mu doonoon, li mu jotoon a dund ak ñun. Na Georges amoon na pas-pas bu rëy ci biir jàngu bi. Jàngu bi daf ci bokkoon te wone woon na ko ba mu mat sëkk. Doonoon na sax ci ni lee président ou communicateur catholique u Sénégal ca jamono ba mu nekk ñun ci àdduna sëy. Moom Georges mi ngi doon animé itam émission dominicale ecclésiale Ba mu nekkee ñun ci àdduna si, Georges béyoon na waaram ci wàllu diine gi, waaye itam béyoon na waaram ci wàllu communication. Doonoon na taskatu xibaar bu am ñam, doonoon na taskatu xibaar bu amoon fulla ak fayda ci liggéeyam. Georges doonoon na itam nit ku fees dell ak cofeel ak ite ak yëg-yëg ak laami soow. Ci waxtu wi muy dem ca dëkku Yàlla, ci turu Monseigneur André Guèye, suñu njiitu jàngu, ci turu communicateur catholique yi nekk ci réew mi, ñu ngi fësalaat suñu njaal, di ko jëmale ci njabootam, di ko jëmale ci jabaram, di ko jëmale ci suñuy xarit ya nekk RFM, TFM, di ko jëmale ci ñëpp ñiy jooy Georges. Ànd ak ñoom ñëpp ñu ngi ñaanal Georges.
Nekkoon kàddu yu jóge ci jàngu bi gannaaw bi nga xamee ni yëg nañ bi lépp xibaar wu tiis bi le. Boobaak léegi itam bari na lool ay kilifa yoo xam ni yëkkati nañ ci ay kàddu ya seede. Amadou Ba, ministre bi ñu dénk wàllu caada gi ci réew mi, moom mooy ministre culture, bind na bataaxal ngir yëkkati am njaal jagleel ko njabootuk Georges Déthié Diop, naka noonu groupe Futurs Médias gi mu bokk. Docteur Tening Sène moom mooy maire bu Ndiaganiao bi nga xam ne fa la Georges Déthié Diop dëkk, moom itam yëkkati na ay kàddu ci édition spéciale bi ñu doon def léegi.
Wax rek vraiment tey dañu am métit ci dégg xëy rek dégg toog ci bëccëg bi dégg na suñu frère Georges Déthié Yàlla da ko jël. Donc ñu koy jaale ñëpp, di ko jaale jabaram, di ko jaale famille am, di ko jaale waa Ndiaganiao, mais di ko jaale aussi waa RFM yi muy xëy di bokk liggéey chaque jour, di ko jaale Sénégal yëpp, parce que tey Georges Déthié maintenant est très connu des Sénégalais ak à travers son métier, journaux ak émission yu muy def le matin ak Babacar Fall, ñu bëri di ko déglu. Donc maa ngi koy jaale ñëpp vraiment, di wax rek en guise de témoignage, ah doomu Ndiaganiao la koo xam ne ku ràññeeku, ku am jàmm ak ñëpp. Vraiment man moom bu ma ko xamee ba léegi mosuma ko gis mu am problème ak nit, très ouvert, mais aussi référence la, parce que il a bien percé dans son métier, ba tax na tey mën na nekk référence ci ndaw yu bëri, ndawu Ndiaganiao, mais rawatina ay ndawu Sénégal. Donc vraiment ñu koy ñaanal bu baax a baax, ñu ñaan.
Kàddu yi Tening Sène, moom mooy maire bu Ndiaganiao, yëkkati ko kon léegi ci édition spéciale bi nga xam ni ñi ngi ko doon jagleel waa Georges Déthié Diop ak génn ko àdduna. Ba tey kon dañuy wëyal xibaar yi ci rajo Futurs Médias ak yeneen i kàddu yi seede yoo xam ni jibboon na ci léegi édition spéciale bi ñu leen doon faram-fàcceel. Bougar Diouf moom itam ci ñi nga xam ne si duggoon nañ ngir yëkkati ay kàddu ci la bokk. Ñu teewlu li mu andi woon ne seede jëmale ko ci Georges Déthié Diop.
Lu ma bett la, parce que dama ko joxoon rendez-vous tey pour def ko dara, te ñu bëri ñu ngi laaj Bougar kan moo koy conseiller wala naka ci ay affaire u nan lay defee ak information yu mel noonu. Georges Déthié Diop bokk na ci ñi nga xam ne wala bokkoon na ci. À chaque fois ma amoon problème bu ma doon ci côté communication, dama ko doon woo, te à tout moment mu lu guddi guddi daf ma doon woo ne ma booy na nga def, ma ko grand am naa problème fii ak fii, mu ne ma nii ngay doxee. Et il le fait de façon très pragmatique. Ci côté boo ko laal du sax nekk fa di développer, il te dit lii nga war a def. Kooku bu ma yeewoo tey ñu ne ma kooku moom moo dem, man j'informe le Sénégal tey au moment où je vous parle que c'est mon conseiller spécial en communication boo xam ne moom moo dem, sama grand la woon rek di ma defal loolu. Loolu nag man dama ko ne woon grand, le jour que je serai aux commandes, Yàlla xam na ne yow cette fonction là va devenir quelque chose. Muy ree ne ma non, je vous soutiens, vous êtes des jeunes.
Nekkoon ay seede jombul dinañ ko woyal ci xibaari français ak suba ci RFM matin. Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 17 simili.
Rajo Askan Wi.
Étudiant bi nga xam ni itam démb, barki démb kon la daal di génn àdduna, moom itam faatoo fekk ne ñi leen di takk der yi ñoo doon laaleeg étudiants yi ci bi doon amal coowul bourse ak restaurant yi. Abdoulaye Ba moomee nag nga xam ni daal di nay faatu gannaaw ba bari na lool ay naataangoom yoo xam ne dañ leen a jàpp ba fii nag amul, bari na ci ñoo xam si kon bàyyeegunu leen seeni naataango di sàkku kon ñu daal di leen di féexal ngir ñu dem ñibbi. Mbirum yoon ak Farba Ngom mi nga xam ni mi ngi jëmaat ci ñu dindi mbalaanum kiir laayam, loolee nag naqari lool avocat yi koy layal, ndax jàpp ni kon fi nu ko war a jaar ba fii jaaruñu ko fa. Tax nag ñu ni dinañ porter plainte ministre de la Justice Yacine Fall. Maître Oumar Youm kenn la ci avocat yi koy layal, ñu teewluy kàddoom.
Madame le ministre de la Justice, vous avez commis trop de fautes. Normalement, dans une république normale, un ministre de la Justice qui se comporte de la sorte, qui fait un point de presse, en 5 minutes, sept violations de la loi et de la Constitution. Nga dem ñibbi sa kër toog. Mais on n'a plus de république. Mais comme avocat yi ngay wax, man gisaguma sax d'ailleurs lettre bi mu doon wax ci avocat yi, déggaguma ko. Secrétaire général ordre des avocats ngi nii, defe naa ne amagul lettre. Ñun, on va saisir le bâtonnier pour d'abord les violations qui ont été constatées et commises par le ministre de la Justice. Mais nous avons déposé une plainte contre elle pour violation du droit à l'image, violation du droit à l'intimité, secret, la vie privée, violation de données personnelles, violation de la correspondance. Ku dem ci code de télécommunication di nga ko fa gis. Mais aussi mise en danger de la vie d'autrui, parce que c'est un dossier di nga teg affaire bi ci yoon. Gis nga, man nekkoon naa député, mais lu ñu ma indil mës ma voté ko de, parce que nag ku nekk xam nga lu jaadu ak lu jaaduwul. Def ngeen première levée immunité parlementaire Farba, gis ngeen ñu leen ci fekk, yéen ñëpp rus ngeen. Juge bi ne dossier Farba ay la yoon, dara nekku si, dama koy bàyyi mu ñibbi këram. Donc faute fautaat nag foxale la ak baadoo la. Pour une faute disciplinaire, y a aucune procédure engagée contre Farba, parce que booy demee ak sa xol ak émotion ak passion de manière déraisonnable, léeg-léeg tu vas te rendre au mauvais service. Loolu moo xew dans ce dossier là. Ngeen bàyyi par loo beeg fi ngeen bokk ak yëpp, ngeen xam ne lii waxi ndaxa sa xandal la.
Foofee mbokk yi kon la ñu yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Li ci ëppoon doole moo di tiis wi nga xam ni moom la groupe Futurs Médias xëyee nar koo fanaanoo ak génn àdduna suñu naataango di Georges Déthié Diop. Mu génn àdduna nag gannaaw tey ji bi mu xëy see liggéey si, moo def journalu 7 heures ba noppi, gannaaw ba ay 10 heures la jóge fii dem hôpital. Foofee la ko Yàlla suñu borom mi moom ñëpp jëlee bakkanam. Ba jamono ji kon mi ngi ci morgue bu hôpital Fann bi nekk fii nii. Leneen li ci jëm yëpp ci fu ñu ko war a denc ak levée du corps bi yëpp, incha Allah dinañ leen ko communiquer ci suñuy antenne. Di ko masawuwaat, di ko jaalaat itam ñëpp ci wilew tiis. Assane Biram Diouf moo nekkoon ci machine bi, Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu gi, réalisation Ndongo.